Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajur.
إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فراخوا دارين أوزارا.
Su nekk sunu gan ñi nga xam ne ñoo ñëw fekk ci liggéey bi ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëriñ bi, lañu bëggoon a jox kàddu gi, ñu nuyoo ak moom, siyaare ko. Su ko defee ñu déglu ko moom it mu jox nu dolli nu dénkaan yi ñu daan dénk. Su delloo ca dal ba, ñu yeggale waxtaan wi ci lislaam. Ñi nga xam ne dañoo am lu leen lënt ñu bëgg koo laaj, ñu laaj ko, Sëriñ Sam tontu soobee Yàlla. Kon ñu njëkkee sunu représentant ci Nations Unies, koy wax Keba Birane Cissé, mu waxtaan sëriñ bi.
Di la nuyu, di nuyu sa njaboot ñi nga àndal, di nuyu ak ñi nga jógee Ndakaaru aussi ànd ak yow ñëw fi. Di nuyu suma mbokki sénégalais yi nekk fii ci États-Unis, ci Amérique, su fekkee xew-xewu tey bi. Di nuyu itam ñi nga xam ne mënuñu ñëw ndax fitna xëy na lu leen jàpp feneen, ñi nga xam ne bëggoon nañ fi ñëw. Xam naa ne su neexee Yàlla rajo bi dina leen xamal di fi xew. Ni ñu ko daan defee ci at yi passé, sa ñëw bi ngay ñëw fii ñu organiser journée bii, bési tey bi, bés boo xam ne bési xalaat la, bési ñaan ak di bési sàkku xam-xam itam. Ndax sa ñëw su passé ñaan, am na leneen lu mu àndal, moo di tradition bi nga xam ne moom la ñuy def. Soo ñëwee, Yàlla indi la fi nga xam ne fi la réewu àddina yëpp di tase. Tollu léegi ci 185 réew ñoo fi nekk. Soo fi taxawee tey, mu ngi mel ni taxawal nga fi ñoom ñëpp. Ki fi ñëw itam toog jiitu la fi di sa sotti xam-xam, di wax ci Serigne Touba, di wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax itam ci lislaam. Loolu yëpp suñu ko seetee, mel na ni tey lislaamu Sénégal moo taxaw fii ci Nations Unies tey. Te loolu gisuma benn réew bi ma fi nekkee benn tey ak bi Nations Unies sampo benn tey 1947 ba léegi, amul benn réew bu ko fi def. Te loolu yëpp mu ngi nekk ci barke Serigne Touba, ndax yéen a ko xalaat. Seen taalibe yi fi ñëw di fi ñëw di fi wax loo xam ne mën nañ koy dégg ren, bu koy dégg déwén, bu koy dégg déwén jëkk. Yal nañu Yàlla may ñu koy def di ko dégg toujours. Serigne Sam bi ngay laata ñëw wax na fi wax yoo xam ne lu ñu dégg la, lu ñu dégg la, te lu am njëriñ la itam. Te maa ngi ñaan Yàlla li mu fi wax bu mu yem fii nga xam ne ñoo ko fekkee. Ñun ci suñu chance la ñu fekkee nañu ko, mais nag maa ngi laaj ñi nga xam ne ñooy tas xibaar, ñu fexe nu ñu mënti def ba nga xam ne mu génnee ci place bi nga xam ne place su tas katu xibaar lañ, ba ñëpp mën ko yëg, seen taalibe yi fi nekk ak yeneen jullit yi nekk fii mën ci xam, mën ci jëriñ. Ñun de, ñun ñu fi nekk am nañu chance, Yàlla dimbali nañu ba ñu ñëw di ci jëriñ. Li ma lay ñaan sëriñ bi moo di li ngay def loo ci ak ni ñu ko nawee, Yàlla na la fi Yàlla saxal ba nga xam ne di nga fi ñëw, di fi ñëwaat, di fi ñëwaat, ba njëriñ li ñu fiy indi ñëpp mën ci am, mu tasaaroo, tasaaroo non seulement ci Sénégalais yi fi nekk, mais tasaaroo ci suñu mbokk américain, julliti américain yi fi nekk ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi sàkku l'islam. Maa ngi lay ñaan itam nga ñaanal waa Sénégalais yi fi nekk. Góor lañu, liggéeykat lañu, am nañu jom, te fi mu nekk ñu ci ñoom ñëpp Sénégal lañu xalaat, Sénégal lañu yaakaar.
Sa taalibe yi fi nekk, yéen la ñu yaakaar. Ñun ñëpp ñu fi nekk di jullit, doon doomu Sénégal, yéen la ñu yaakaar. Kon nag sàkku ci yéen ñaan, xam naa ne yéen a ngi ñaan, waaye sàkku ci yéen ñaan Sénégal gën a naat, Sénégal gën a jëm kanam. Te Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Amérique, mun naa leen témoigner ni fi jom lañ fi def, fas nañ fi jom, ñu ngi ci liggéey lañ fi nekkee itam. Ñaan boo leen ñaanal, luñ ci mënti am itam, incha Allah Sénégal la jëm. Jërëjëf ci ñëw bi mu fi ñëw, jërëjëf Sénégal yi fi nekk, jërëjëf ak ñi nga àndal ak borom xam-xam yi nga àndal, ak jërëjëf borom xam-xam yi nga àndal ñëw di ñu tasal xam-xam. Jërëjëf.
Kon ñu jox monsieur Ibrahima Sy, moom mooy ambassadeur bu Organisation de l'Unité africaine. Su ko neexee mën na wax tubaab, vous pouvez parler en français, je peux traduire.
Waaw, dinaa jéem wax ñaari langue yi parce que dégg naa tuuti wolof.
All right.
Sëriñ bi, donc nuyu naa la, nuyu naa ñi nga àndal ñëpp, nuyu naa tam conférencier bi. Bëgg naa la nuyu tam au nom du secrétaire général de l'Organisation de l'Unité africaine, le docteur Salim Ahmed Salim. Organisation de l'Unité africaine mooy mbootaayu réewu Afrique yëpp. Moom laa fi toogal fii ci New York. Li tax ma ñëw fi nag tey, ñetti fànn la. Fànn bi jëkk mooy ñun dañu respecter Cheikh Ahmadou Bamba, parce que africain bu mag la, liggéey na liggéey bu rëy sur le domaine littéraire et religieux. Bindam ñëpp a ko xam ci àddina bi. Deuxième élément, moom bokk na ci nga xam ne dañu xeex doxandéem ñëw dominer nit ku ñuul. Loolu nanguwu ko woon sur le plan politique, nanguwu ko woon sur tous les plans. Kooku itam ñun Organisation de l'Unité africaine lu ñu amal fayda la. Troisièmement, Cheikh Amadou Bamba, li mu def sur le plan social mooy œuvre boo xam ni ñëpp ci àddina bi léegi dañ koy admirer, parce que boole na religion ak liggéey. Xam nga léegi problème Afrique mooy sous-développement, te africain suñu liggéeyu du ñu mën génn sous-développement. Moom nag doctrine am dafa dimbali africain mu comprendre de telle manière que engagé nañu léegi ci liggéey boo xam suñ ko continuer, Afrique dina jóg te kenn dootul soxla demain ñuy dimbali comme c'est le cas présent. Beneen raison bi tax ma taxaw fi mooy ñun Organisation d'unité africaine dañuy soutenir communauté africaine yi fi nekk yëpp, que ce soit muy sénégalais, muy nigérian, muy ghanéen, ñëpp. Notre mission fii mooy dimbale africains yi ñu organiser ba nga xam ni liñ fi bëgg ñu am ko fi, ñu am fi doole comme ñeneen communauté yi fi nekk, que ce soit les juifs, les polonais ou les autres. Donc ñi ngi def luñ si mën et dinañu continuer tam liggéey boobu pour que africains yi yaatu fii, am seen droit yëpp, mën liggéey liñ fi bëgg liggéey. Bon, beneen élément bi tax nag ma taxaw fi mooy man Sénégal laa dëkk, bien que toggaloo Sénégal, Sénégal laa dëkk. Donc comme tout Sénégalais, dama bëgg Cheikh Ahmadou Bamba parce que nit ku mag la. Donc ku Sénégalais bu xam ne respecté na boppam dafa mënul bëgg bañ bëgg seen Cheikh Ahmadou Bamba. Loo tax ma taxaw fi tey. Donc comme li sama frère Keba wax, maa ngi ñaan nga fi gën di ñëw, parce que li tax ñu fi ñëw ñun daf ñu jox fierté ñun Sénégal yi, parce que ñun rek lañ fi, yéen rek lañ gis ngeen fi ñëw di wane ni africain am na dara, am na lu mu mën wan nit ñi fii. Loolu nag daf ñu dox frais fierté. Loo tax ñun Sénégalais, ñun waa OUA, dañ leen di soutenir. Donc vraiment ñi ngi ñaan li ngeen di def nii, lu rafet di ngeen fi def, di ñëw fi chaque année, mu continuer ay année année. Maa itam comme ni Kaba wax, ñu ñaanal waa communauté, parce que sunu communauté sénégalais mbër lañu. Soo gisee fii li ñuy def, liggéey bi ñuy def, doo leen mën admirer. Moo dañuy wax ay liggéeykat lañu, ñu jar respecté la. Même américains yi sax xam nañ ko, dañ leen respecté. Loo tax daal vraiment ñun waa OUA dañu mën lu dul vraiment de tirer notre chapeau, comme ni ñu koy waxee en français. Donc sëriñ bi, donc loolu laa bëggoon wax. Maa ngi donc comme ni ko sama frère Keba di waxoon léegi, ñun daal yaakaar ne ñi ngi yaakaar si yéen, yéen sunu leader spirituel yi, ngeen ñuy ñaanu, ngeen ñuy dimbali si mbaalu baatin, de façon à ce que li ñuy wut ñun tam ñu am ko.